Yow mi bëgg a tukki, wool Nastour Voyage. Foo bëgg a dem ci réew mi, moom Nastour Voyage daf lay yóbbu ci yoon bu baax, yoon bu leer. Hey, Nastour Voyage ñëwati na de, réew mi yëngooti na. Tukki bu baax, bu leer, bu wóor, wool Nastour Voyage moo ci gën a gaaw. Romb ko réccu le, yéexati ñàkk le. Ak Nastour Voyage coono jeex na, yaa wóor.
Xaalis kii mu ngi leen di dégg. Des fois moom mooy dem yóbbul ma sama xaalis ci compte bi.
Dëgg la.
Gis ngeen lii rek war na koo firndeel.
Ci Yàlla.
Xoolal
Laa ilaaha illallah. Man de sama avance ba ma joxe woon ca gaal gi laay jëli.
facture bi, li lan la banque islamique.
Dëgg la.
Ñaata lañ déposé? Montant 2 millions 80 mille. Du yaa ngi gis kii mooy fa Ndey Fara Samb, mooy sama assistante bi.
Laa ilaaha illallah.
Tey la 28 dafa dem déposé ji ko, parce que dama leen ñoom dañuy dem chaque semaine, dañuy dem li ma jaay ak ñoom.
Tey waaw.
Léegi ñoom xooluñu ko manqué, xooluñu ko ku matal. Prix billet yi rek la ñuy xool. Bu ñu paree dem banque ba sama compte, ma defal leen chèque, ñu dem récupérer ko.
Waaw, ndax si yow sa tura ngi sax.
Léegi nag sama xaalis lay doon.
Waaw.
Su ma paree man maa des ak client yi. Xanaa du kon man maay jàppale nit ñi.
Laa ilaaha illallah. Jàppal ma jàpp ngi nii. Non, en tout cas wax dëgg Yàlla, li nga wax fii gisuma leneen loo xamante ni gën na ko leer. Damaa bëgg nit ñi xam adresse bi, xam lépp loo xamante ni tey ñi nga xam ne dañoo nekk Yëmbal ci banlieue bi, nan la ñuy def ba mën a am ci xéewal gi. Ñi nga xamante ni tamit dañoo nekk ci région yi, nan la ñuy def. Ñi nga xamante ne dañoo nekk biir Dakar ville tamit, nan la ñuy def, parce que Sénégal ku ne xam ne dafa yaatu ba ci yeneen dëkk yi. Ndax tey li ngay def ni dafa nekk loo xam dafa jafe ci réew mi. Man damaa jëloon avance joxe ko ci gaal gi, dama ko bëgg a récupérer nag. Waa ji daa xaw a commencé bañ, ndax damaa bëggoon a dugg ci gaal gi, waaye duggatuma ci gaal gi. Xam nga lu tax duggatuma ci gaal gi? Bi ma la xamee ak ni nga koy expliquer ak ni mu leeree, moo tax damaa bëgg a jëli sama avance ñëw jox la, xool lu ma ciy dolli, bu ko defee mu mën a jaar ci yoon bu baax.
Boo ko defee doo ko réccu, boo ko defee doo ko réccu, ndax man du ma digal nit mu dugg ci gaal.
Dëgg la.
Même bu ma yoroon yoruloon agence sax, man maa bëggul nit. Dama bëgg nit ki toujours lu muy def rek mu nekk lu légal, loo xamante ni sa famille dañuy kii, ndax nit ku ci nekk da nga am famille, am entourage.
Waaw, lu wóor.
Booy dem da ngay dem ci dem boo xamante ni amaana kenn du am benn problème. Man daal loolu rek laay ñaan Yàlla suñu borom, waaw.
Léegi ñi toog feneen di dégg Nastour Voyage, Nastour Voyage, nan bëgg seeni voyage lépp ñu teg ko ci loxoom, ñooñu nu ñuy def?
Waaw, parce que yaa ngi wax léegi ay ku nekk Yëmbal wala ku nekk feneen ak feneen ak Kër Massar wala Bargny wala dara.
Kër Massar,
Numéro bi jeex na, loolu laa bëgg.
Caaroy tamit, sama gars yi foofu. Sey tët.
Nastour Voyage mi ngi fi ak ñëpp. Nastour Voyage mi ngi fi ak ñëpp. Fu nekk la ma nit di woowee, fu nekk, fu nekk la nit di jóge di ñëw. Tey boo gisee ma génn fii ci sanc bi nii, c'est parce que visibilité laa bëgg.
Dëgg la.
Sama kër laa ko njëkkee, parce que déplacement yi nit ñi dañuy jóge ba Dakar.
Waaw.
Tey teer baa ngi nii, koo wax ni ko en face terre bi doo am problème. Léegi pour nga ñëw fii si Nastour Voyage ak foo mënti nekk, ñun ñoo ngi fii ci sanc ba, si teer ci teeru Rufisque bi.
Sanc ba.
Boo ñëwee ba ci sanc ba, ci tali sanc ba bi, ci pharmacie bi, suñu numéro yaa ngi nii affiché.
Waaw, numéro yi moo nekk nii.
Waaw, 78 665, jeex na, 665 05 01.
Waaw, dinaa ko teg ci bande bi sax mu jàpp. Waaw.
Bu ngeen ko jotulee ngeen woo ma sama numéro personnel 77 833 97 25. Ndax man nekkuma nit koo xamante ni damay ut fu ñuy jaar wala dara, man awma problème yooyu. Parce que nit ki non, nit ki li muy liggéey gëm ko, yaakaar dafa foor.
Bëriwul ay intermédiaire daal.
Ay nit dañuy romb fii gis sama numéro, bu ñu woo fekkee fi sama assistante boo xam moom, ñu ne ko xaaral jox la, ñu ne ko ah baa duñ ko kii, mu ne leen kooku amul problème. Man awma problème yooyu. Fu waay mënti nekk rek na ma woo téléphone, man dinaa ko taxaw ci fa mu toog sax, mën naa ko jaay billet yónnee ko, du déplacé. Loolu moom li ma ko defal bëri na ay nit. Waaw, man damay duma la jarul sax déplacé wu.
Mu toog fi mu toog. Waaye lii neexu.
Waaw, fi ma toog laay toog jaay la sa billet, envoyé la ko. Mën nga dem ba aéroport nga tiire ko foofu wala nga wane ko foofu. Jaay naa fi ay nit yu bari, même samay collègues sax bu ñuy voyager tam noonu.
Noonu la demee.
Waaw, dama leen pare, bu ma paree envoyé la ko sa mail wala sa WhatsApp, boo paree récupérer sa billet nga dem.
Mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen abonné Jamarlo TV, à partir de émission bi moom Nastour Voyage mooy sponsor leader Jamarlo TV.
Jeex na.
Yéen ñi abonné ak di partager, di commentaire ak groupe WhatsApp boobu di Jamarlo TV, li mu wax yaakaar naa ni dégg ngeen ko. Ak Nastour Voyage bi nga xam ni tabaar fakàlla macha Allah, li mu wax ku nekk dégg na ko, na ko gars yi contacter, waxtaan ak moom, mu teg leen ci code, teg leen ci axe, parce que ñi bëgg a tukki bari na. Parce que tukki di question la sax dem rek pour liggéey, am na wax dañuy bëgg a dem, xam nga, changer, découvrir, gis yeneen dem.
Découvrir.
Waaye sama classe ne dañoo bëgg a dem sangu sa ndox ma, dox ca suuf sa, naan naan ca.
Da cee baax.
En tout cas dañ lay bàyyi nga tàggatoo. Vraiment tamit ñu ngi lay jaajëfal tamit. Vraiment ndax ci disponibilité bi wax nga ko léegi sa oyofte, nga nekk tamit koo xamante ni tamit kilifa nga, ndax tamit da ngaa yore kër. Mais saa buñ la woowee nga bàyyi sa yitte yëpp ngir wax ak ñun. Aussi clients yi tamit li ñu lay jëwee mooy heure buñ la munti woo nga wuyu leen, taxawu leen ci seeni bëgg-bëgg, te yaakaar naa ni loolu dafa nekk loo xamante ni dafa nekk lu am solo. Damay interpeller état bi nag, ñu mel nii nañ leen woo, xool yoon yi li gën a yomb ci ñoom, li gën a baax ci ñoom tamit, parce que kuy liggéey tamit bëgg nga ci am dara. Jàppandal leen ci yu ni mel, ndax des fois tey billet bi yéeg, des fois billet bi wàññeeku, gis nga ko soo ko joxee xaalisam si diggante bi billet bi yéeg, mu yëkkati xaalisam def ko ci. Kon ñu mel ni état daf leen a war a téye en charge, jàppale leen, doole leen, parce que dafay tax xale yi nga xamante ni ñooy bëgg a dem ci gaal gi duñ ko def. Parce que ñu bëri yaakaar nañ ni pour nga dem tukki ay millions yi baree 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 bare ngay dajale pour war a mun a dem, te boo ñëwee waxtaan ak moom, jëflanteeg moom rek, li ma koy faral di wax, romb ko réccu la, yéexati ñàkk la, ak Nastoun Voyage coono jeex na. Looy tàggatu?
Waa, avant may tàggatoo, comme li nga wax léegi ci affaire état, lim ñu mën a jàppalee mooy agence sous-traitant dafa metti, parce que ñun tey jii man awma IATA, awma IATA. IATA nag ku nekk ci nguur gi rek moo la ci mën a jàppale.
Moo la ci mën a jàppale.
Tey jii bu ma xooloon tey billet bi nekk 600 et quelques mille, prix billet bi ma gis tey jii, agence bi may émettral mooy agence IATA bi. Damay def sama réservation yépp, nastuura ciy génn, samay filiation man maa koy def. Su ma paree ba yore sama billet, tey ñoom bu ma leen woowee ni leen dafa am billet bu ma war a valider, tant que joxuma leen code bi, ñoom du ñu am accès ci billet bi.
Pour mën ko valider.
Waaw, parce que ñooñu ay agence yu mag lañ, ñoom ñoo la émettral. Comprendre nga?
Mooy doon wax sànq rek.
Voilà. Léegi nag état bi ci loolu rek lañ ñu mën a jàppale.
Mais interpeller leen bu baax.
Maa ngi leen ci interpellé.
Da ngaa jar a jàppale.
Dem naa FONGIP, bind naa ci kii yi fi amoon te ñu arrêté nañ ko, DER bi fu nekk, te boobu tijjeeguma agence bi. Yàlla xam na ko, fu nekk bind naa ko, parce que tey jii boo amoon sa IATA dafay neex, parce que dëkk bi ku nekk xam na ni nit ñi mënatuñu cash.
Dëgg la.
Te bu ma man bu ma yoruloon yenn fonds yi sama compte lépp attanuma ko. Mais danga koy def ndax am na ñoo xam say wóolare lañ. Am ñoo xam say niti bopp lañ. Des fois am say collègues yu am seeni urgence. Am sama benn collègue boo xam te ni temps yi rek ndeysaan la defoon fausse couche. Jëkkër ji ci saasi daf ma message moom ne man daa su yónneel sama jëkkër bi dafa war a ñëw, nooy def ma confirmer ko, te confirmation boobu ñooñu la defal sa xaalis nga leen jox.
Sa xaalis.
Waaw, parce que mënoo confirmer te joxoo leen xaalis. Moom laa ne la dañ ma defal contrat boo xam te ne pour une semaine la. Chaque jeudi ba jeudi laa leen di verser. Gis nga tey du tey la jeudi. Gis nga lii nii chèque la. Lii nii versement la.
Versement la.
Sama assistante bi moo xëyoon dem verser ji pour ñee bëgg a mën a ñëw récupérer si xaalis bi.
Lu ne fang kenn du ko Laa ilaaha illallah.
Xam nga tey ñooñu tey sama moo amuloon fond boobu tey, te mën naa ne li ma leen jox nii tey, genn wàll gi yëpp kenn joxuguma xaalis.
Laa ilaaha, yow daal yaa leen di jiital.
Waaw.
Ci gàttal.
Mi ngi noonu nag.
Ku jub rek ko mën a def.
Léegi nag damay téye seen i billet, damay téye seen billet, bu ñu ma complété lee ma jox leen seen billet.
Réew mi fi mu toll.
Kon nag état bi ci loolu lañ leen di woowaat une fois pour ñu jàppale ñu. Xam nga ni ñun ñu ngi fi, ku ci nekk yaa ngi xool noo mën a jàppale état bi.
Dëgg la.
Mais état bi tam ñoom ñoo ñu mën a jàppale.
Loolu mënul ñàkk.
Waaw, ci nga am sa IATA nga assuré, nga xamante ni tey mën ngay confirmer say billet sans pour autant ngay sous couvert ci keneen.
Ngay basé wu ci kenn.
Voilà, ndax des fois nga gis billet bi yéeg ba mënoo see teg 20.
Dëgg la.
Da ngay obligé envoyé ko billet bi mu gis prix bi. Mais tey bu doon dafa wàcc tey mën nga si teg sa 30 000. Wax ko client bi 30 000 yooyu nga ci teg yow moom nga ci am.
Laa ilaaha.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Waa kay.
Mais te moo tax état bi war leen jàppale.
Noonu la ñuy interpellé. Waaw kay.
Parce que bu yàggee day métti ci yéen.
Mi ngi noonu nag. Mi ngi noonu nag. Ndax man tey am naa ay kii yoo xamante ni ay comme lu ci mel ne ay entreprise yu bari, man maa leen di jaay ay billets bu ñuy dem ay mission. Léegi tey entreprise boobu bu ñuy nekkee ay 10 personnes, dañu naan temps lañ yor. Léegi nag bu ñu paree fin du mois ñu bind la chèque. Léegi tey sa fond bu amuloon xaalis tey nooy def?
Doo ko mën.
Noo koy def?
Laa ilaaha illa.
Moo tax état bi daf ñu war a jàppale.
Dëgg la.
Dañuy jàppale bu baax si loolu.
Non, à travers émission bi moom yaakaar naa ni dinañ ñëw jàppale la, parce que tamit jàmbaar nga, jigéen ju mën góor nga, mënoon ngaa toog sa ruq rek nekk ci sa bopp, mais fexe ba kenn ku ci nekk li nga bëgg a def pour jàppale say waajur, pour jariñ sa réew, nga taxaw si ba kenn ku ci nekk mën a dem si jàmm, ñëw ci jàmm, parce que naxe yi ci tukki bi dafa bari, teg dil yi ci tukki bi bari na. Li koy waral nag mooy gis lu mel nii di sikki saakaaka layam layam yi. Boo gisee lu mel nii da ngay njëkkante Ñëw jël sa wàll, jàppanteeg moom, liggéey ci ak moom ba nga xamante ni tey loo xamul woon lu jëm ci wàllu tukki sax dina la ko gën a mën a xamal ba nga xamante ni sa tukki dafay faral di yomb. Numéro bii daal ngeen di gis muy daw ci suufu écran bi. Ku ci wootee di nga ko jot mbaa nga jot ku ko jege. Lépp lu la ci jaaxal, loo bëgg a laajte ci côté prix yeeg dëkk bi nga bëgg a dem, dina la informer, wax la nan ngay def ba ñëw ci place bi, wax la nan ngay def ba gisee ak moom. Bu ko defee dëkk bi nga bëgg a dem, nga dem fa ci jàmm, ñëw ci jàmm. Dinaa la jël avion nag naaw ci kaw, daa gën a wóor dugg ci gaal gi ah di jàmmaarloog jën yeeg ñoom rakeeg yooyu. Man moom loolu du ma ko laal.
Xam nga yomb na nga yor sa agence nii di jaay billet, mais man dama nekk, dama yor sama agence ba pare nekk aéroport, mën naa la fa assister à tout moment. Compagnie boo taxaw am naa fa ak moom relation.
Ndax keroog maa ngi ñi ngi doon déggante fekk yaa ngi aéroport.
Jeex na tàkk booba nag man maa ngi woon aéroport tama naa laan wàccaguma, maa ngi ni si yoon bi.
Dëgg la.
Toujours sama assistante mooy nekk fii parce que dama fi teg ñoo xamante ni ñu xarañ la. Mais tey boo ko déggee lu mënta ki danaa leen jaar leen ci Ndeye Astou, dañ may woo.
Dëgg la.
Tey boo demoon bay voyage te aéroport tey lu la fa mën a jaaxal, man soo ma woowee mën naa la cee taxaw. Loolu amul benn problème.
Rawatina sama classe yi nga xam ne mosuñoo tukki.
Ah, damaa bëgg nga ñëw ñu dem ma yóbbu la nag.
Xamuñu dara aéroport. Waay ay waay ay man rek mu dem.
Waaw, ñëwal ñëwal ma yóbbu la nga dem.
Ay waay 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 déedéet waay waay déet waay.
Te Nastour tam disponible na. Des fois nit daf may woo guddi ne ma xoolal ma billet nangam laa bëgg, mais du ma bañ parce que nee ma tax client loolu day dàq client.
Ndeysaan. Waaw waaw.
À tout moment dama teg fii sa kii machine am, man sama machine am kër ga damay tëdd ak moom sax sama néeg, sama lal, fu ma nit fëggee ma jug.
Ndeysaan.
Barki alxuraanu karim. Nastour daal disponible na, heure bu ngeen ma wooyee mën naa leen xoolal li ngeen bëgg, di leen informer, taxawu leen.
Te li ci gën a neex mooy yemoo rek ci jaay leen billet, dangaa nekk aéroport xam fa loo xamante ni tamit bëri nañu fa nekk te xamuñu ko. Te aéroport ngande na toll noo xamante ni sama classe gi nga xam te mosuñoo voyage dañuy gunge nit rek yam sa pousse valise ba dëppaat. Bu ñuy door a dem dafa laaj ñu xamante ku mel ni yow, dinañ leen mën a expliquer fii ngay teg sa tànk, fii ngay tàmbalee, ah fii lay yem. Loolu tamit dafa nekk lu am solo.
Accompagner la.
Waaw, accompagner la ba nga xamante ni da ngay ñëw sax ñu yaakaar ni yow ba nga juddoo di nàmp ba léegi yaa ngi doon tukki, fekk jour boobu ngay door a teg sax sa tànk ci aéroport.
Dëgg la.
Kon gars yi ay na suñ voyage waay. Ku fi mu ne daal ku bëggul voyage yi ci yow la. Ñi bëgg a voyage yi daal fi mu ne di jaar ci yoon bu baax bi nga xamante ni seen xaalis dañ koy dugal fu leer, fu valable, fu seen xel dal, dañoo jokkoo ki nga xamante ni mooy Nastoune Voyage, ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Te boo jokkoo ak moom li ci gën a neex mooy doo ko réccu, ndax ñi muy liggéeyal ñu ci bari day liggéey ak yow pare ak yow nga boole ko keneen mu liggéey kooku, kooku boole ko keneen, kooku boole ko keneen. Moo tax liggéey bu set bu baax rek moom mooy lu am solo, ndax boo ko dee def rek doo tiit, doo jàkk, doo jaaxle. Lan ngay tàggatoo wala loo xamante ni fàtte naa la koo laaj? Waaye tamit dañ waaj bis bi nga xamante ni mooy am samedi Tëngéej, stade Ngalandou Diouf. Waa Rio Events ñoo fa tëgg ay lamb yi neex, lamb galaa yoo xam ne ñëpp ay xale lañ. Waaye li ci gën a neexati mooy sponsor leader moo toog nii, sponsor leader moo doon wax nii, sponsor leader moo nekk koo xamante ne nii tey dafa bàyyi lépp ñëw ne damay concentré wu ci làmb ji, jàppale samay jigéen, te dafa nekk loo xamante ni dafa am lu am solo. Ndax bu jour ba boo leen fa ñëwee, sponsor bi ngeen gis mu gën a mag gën a taaru mooy Nastoune Voyage mii. Nee naa la fas yaa ngi rawantee nag ci naaru góor. Laa ilaaha illa, fas yaa ngi rawantee ci naaru góor de. Te nee naa la koo gis muy lekk mbot ay ganaaram a jeex.
Déggal li.
Ak Nastoune Voyage rek ay coono yi tukki jeex na. Ay bas waaj leen ñu dem barki yonent bi.
Billaahi. Waa Nastour nag di mi ngi fi di leen accompagner.
Ndeysaan.
Dina def réservation d'hôtel, dina def réservation de billets pour booy déposer visa, dinañ def ay assurance de voyage aussi, dinañ def tam ay assurance d'auto, yooyu yëpp dinañ ko def.
Oto.
Waa dinañ def assurance de voyage aussi. Léegi bu dee da nga bëgg a dem tamit, nga bëgg visa, accompagnement yooyu tamit Nastour da koy def, du jaay billet rek la yem.
Ndeysaan.
Waa dinañ la accompagner nga am sa visa, bu ñu paree jaay la sa billet. Yooyu yëpp Nastour dina ko def. Waaw. Léegi nag bu fekkee ni da nga bëgg a commerce, nga bëgg a dem Chine, bëgg a dem Dubaï, bëgg a jënd ay marchandises, boo mu ñëwee ba mu wooyee mën naa laa teg ci yoon. Dëgg Yàlla ay kii yu bari ngay dégg, ay ñoom ndeyaa beauté mi ngay dégg ci TikTok yeeg yëpp, dañuy wax ak voilà, dañuy wax ak man, damay dégg ak ñoom commerçante yu baree baree bari, parce que fii ku ne xam na ne dëkk Sénégal métti na.
Ndaanaan yu bari ci yow la ñuy jaar. Dëgg la.
Yow foog nga am noo mel ak ñoom rek pour nga mën téye say client. Waa parce que nit ki mën na la wax tam des fois parce que façon client bu ne ngay gis.
Dëgg la.
Waaw, mais boo dawalee sa compréhension rek di ngeen mën a def.
Dëgg la.
Vraiment Nastour kontaan na trop. Après avant tout tamit damay gërëm waa Rio Events ci li ñu bëgg a fésal.
Ak li ñu dëgmal, nañ ñaan Yàlla suñu borom commencé ko ci bisimilah, àggalee ko ci alhamdulilah, ak tam kóolute gi ñu am ci man.
Amiin amiin waay.
Ndax mënoon nañu tuuti naa xale laa, mënoon nañ ma bañ a teg fenn fi, mais vraiment dañ ma fekk sama ruq, ñu ne ma nag teg nañ la lii.
Dëgg la. Laa ilaaha illallah.
Man vraiment man affaire bi daf ma jële kaw. Wax leen nag ni leen duñ ma gën a gore, te li ñu nekk nii incha allah dinaa leen ci jàppale bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan ndeysaan.
Dëgg Yàlla, te Yàlla na nekk édition yu baree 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 bari. Mbëri nag ma ñaan Yàlla ñu dem ci jàmm, léegi ci jàmm, bëri ci jàmm, lépp fair play la, bu kenn xeex bi, zéro violence. Bu ñu paree ku ne ñibbiwaat sa kër. Le 17 bi incha allah ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom yeggale ñu yegg ci jàmm ak salaam, ba benn coow bu mu am, benn problème bu mu am, ku nekk ñibbiwaat sa kër.
Message bu am solo la. Ndeysaan ndeysaan.
Après nag damay gërëm sama borom kër, ndax tey bu ñu demee ba agsi fii rek, ginnaaw Yàlla tey moom la, moo ma jàppale ci lu bari, épaulé ma lu may nar a def.
Dëgg la.
Omar mi ngi nii toog, mën na ko seede. Barki démb bañ fay ñëw, Omar wax na ko, wallahi azim, parce que tey dañoo am complicité boo xamante ni man ak moom yëpp aéroport lañ nekk, dañoo am complicité.
Seydina Omar, le grand communicateur.
Tey lu may def ala lu may wax, moo ma naan day defal lii, defal lii, defal lii, sama lépp ba ci bu agence bi ma koy lépp moo ko gérer, moo defar yëpp.
Waaw.
Xam nga kon kooku aw ma fayam, vraiment mu ngi may ëppale, frère la, ami la, confident la, meilleur ami la. Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom li mu bëgg ak fi mu bëgg Nastour yegg fa, Yàlla nañ fa àgg incha allah.
Ndeysaan.
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar tamit.
Amiin waay.
Di gërëm tamit sama papa bu baax, ndax moom dëgg Yàlla tey bu ñu demee ba yegg si fii, ginnaaw Yàlla moom la, ndax moo ñu jàppale, teg ñu ci école yu baax, di ñu ko fayal.
Ndeysaan.
Tey lii bu ma ko ba ma ko bëggee, bañ ma bëggee jox kii enseignement, dama bañ, ñu leen déedéet, man voyage laa bëgg a def, man affaire voyage daf ma neex. Ñu fekk si ma ci, wallaahi ma dem ba Access Canada, ñu ne ma foo nga dem defi benn formation, booba voyage laa bëggoon.
Daal voyage rek.
Ma dem école bi ma nekk nii, bi ma def tey sama lig jàng bi, école boobu ñoom ñoo ma fa orienté, ma dem def sama formation ba am ci laa déposé aéroport bu Dakar, ñu jël ma fa.
Laa ilaaha illallah.
Biñ ma fa jëlee, bi ma paree ma jël demaat jas continuer nekk ñuy assister vol yi, nekk ci compagnie, dañuy dem avion di assister vol yi, def enregistrement, nekk côté bagage di def yëpp. Kon lépp mën naa ne lépp côté amour la. Te nit ki tam li nga bëgg boo ko gëmulee rek, suñu borom du la ci jàppale.
Dëgg la.
Mais dama jàpp fi ma jàpp ni lii laa bëgg te lii laa gëm, ñu fekk ma si ma ci nag côté xaalis ba ma ko soxlaa ci sama papa jàppale na ma ci.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Di gërëm tamit taan ngoone bu baax, ndax sama rakk Yàlla mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Moo ma fayal sama formation, ni ma xoolal formation bu la neex, ma ne ko tourisme laa bëgg, fayal ma lépp, defal ma lépp, jàppale ma. Ñoom tamit ñu jàppale ma mook sama yaay, moo nekkoon ex ministre Ngone Ndoye, moom la mook sama yaay, sama rakk yaay.
Ndeysaan.
Sama yaay nag maa ngi ñaan Yàlla suñu borom xare ko àjjana, parce que fi mu tëdd tey jii lii yëpp fekkewu ko.
Ndeysaan, amiin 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 amiin. Oh ndeysaan ndeysaan. Oh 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 oh. Ah, en tout cas aw sama yaram daw na. Ndeysaan, ndax tey nga nekk xale, say waajur di la jàppale, ba tey ay nit di ñëw sax nga leen di jàppale, ba tey nga jël ay nit di leen fay, yaakaar naa ni nekkut loo xamante ni lu yomb la. Soo déggee ni mu waxee sant papam gërëm ko, sant boroom këram gërëm ko, xelam mi dem ci yaayam. Loolu yaakaar naa ni dafa nekk loo xamante ni diggante doom ak yaay la. Tey lu maam nit lu ko jooyloo yombul, Omar, nit lu ko jooyloo yombul. Boo waxee ba jooy rek, yaayam am na nu meloon ci moom, yaayam am na nu mu ko doon jàppee. Tey bokkut ak yaay yi nga xam ne dañuy jur seen doom abandonné ko. Kon dafa nekk loo xamante ni lu man waaw xamatuma sax la laay wax. Waaw, parce que moom it jàmbaar la. Waaw, parce que ma tamit dañ naan liggéeyu ndey añub doom, ndax lii tamit sa waajur moo ko liggéey ci sa kër baay ba tax tey nga mën a jël li des daal di ko yeggale. Bu fekkoon dafa nekk deful la ko war, amaana yow boo ñëwee doo xam sax yoon bi ngay jaar. Mais xëy na nekkin bu rafet, yor leen ci yor bu rafet ba tey ngeen mën a yor ay nit ñu li roy ci ñoom, dafa nekk loo xamante ni en tout cas lu daw yaram la.
Sama yaay dafa nekk koo xamante ni moom moo ñu jàppale ci lépp.
Ndeysaan ndeysaan
Sama yaay bi ñu arrêté aéroport sax, ku mu dégg ni yow jege nga kii sax, mu ne la nday xaaral ki yor naa numéro am di ñu tette.
ndeysaan ndeysaan
Tey sama rakk ji war a dem Canada tey sama rakk ji war a dem Canada tey ji may jàppale, wallaahi lazim tey ay yéenem rek laay def, parce que lii yëpp ay yéenem la woon.
ndeysaan ndeysaan. Dëgg la.
Sama rakk ji ma war a yóbbu Égypte incha allah, danaan toog bi sama rakk ji demee Maroc, mu ne ko yow yaa ci des, nañu gaaw nag signé contrat bi, tellement que dafa bëgg avenir u njabootam la taxawoon.
Ndeysaan. Bëgg njaboot, ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Loolu la ñëpp wax. Nogay fekkewul dara, Jour bi muy gaañu, reprendre gu ma jas, mais dama jooy ni sama rakk, sama yaay fekkewul dara. Dafa gaañu même pas 2 mois, ñu woowaat ma aéroport. Affaire bi metti ma parce que daf ñu taxawu, daf ñu taxawu, def ñu éducation bu baax, dugal ñu ci école yu baax. Elle s'est battue, jàng nag ba sama yaay bu làkkee français nga ni déedéet, espagnol ngay tàngoo ni mi nekk ministre tey. Ay doomam bu ñëwee ci moom, mu ne leen dem leen, nogay ma gën a jàng. Tellement que doomu jàmbur yi nekk ci mbedd yi sax, ku ci amul kayitu juddu, jéem na laa utal ni la demal nga liggéey, demal nga jàng.
Ndeysaan, yemale.
Kon tey boo demee tey ba lii am te sa yaay fekkew ko, dafa metti.
Dafay metti, neexul.
Dafa metti torop.
Mais nag sant Yàlla rek, vraiment neexul, parce que jaam bi ak pexeem, ah, Yàlla ak dogalam, ndax nit ku nekk tey, ah, bi ngay judd, suñ borom lim namm ci yow yëpp def na ko. Waaye tamit gàcce ngaalaama Omar, comme bi mu toogee ba di nettali lu mel nii ci ay waajuram, kon dañuy ñaan Yàlla fi nga xamante ni fa la waajuram nekk te rafet nañ njortu ma nga àjjanay firdawsi, Yàlla gën ko foo taataanal, gën koo yaatal, ndax tey fa mu nekk tamit, ah, lépp loo fi def mi ngi koy xam, mi ngi koy yëg, ndax yow it defoo dara bàyyi ko ginnaaw benn yoon. Mooy lan? Yaa ngi koy ñaanal, di ko bàyyi xel ba njaboot gi mu fi bàyyi, nga jàpp ne yow yaay seen yaay, jàpp ne yaay seen lépp, ba li sa yaay doon am yéene ci ñoom nga mottali ko. Doon rêvé tey fii nga toll nii, nga doon banque xaalis bu bari di yëkkati di jox sa yaay, soo wàccee ñëw fekk ko fa. Mais Yàlla lépp lu muy def tamit kenn mënu ci dara. Kon dañ lay ñaan nga gën a am xolub muñ te xam ni tamit àdduna moom moo tëddee noonu. Waaw, kontaan nañ ci yow. Xam naa ni instant yi pour ñu continuer waxtaan bi, ah, bas dina xaw a jafe. Waaw, en tout cas kontaan nañ.